Boo gisee loolu noonu, loolu dafa nekk wax joo xamante ne bi nii c'est impossible, mënul nekk, wala su demee bay nekk du léegi, parce que yow boo Colobane, ku dégg Colobane xam fëgg jaay na mu fa mel.
Am lu ñu metti rek, xam ne ñun ay sën lañ, amuñu lu fëgg jaay bi. Bañ tollee ci jàng, jàng nañ, bañ tollee ci jàng métier, jàng nañ métier, mais loolu lépp fayuñu. Yàlla moo ñu nattoo fëgg jaay bi, ñu nekk ci di ci yëngu, nekk ay ndaw.
Ñun bañuñu nga jëlub décision ak ku mën di doon, bañuñu nga def ko, wante décision booy jël na nga xool lan mooy sabab bi après.
Di ci am seen teraanga, di ci tere seen i waajur, di tere seen i njaboot. Ministre bi li mu wax na ko delluwaat fa mu ko jëlee woon.
Ci ginnaaw quoi, ndax xam ne ñun ay ndaw lañ di doog a door, dugguñu si gaal yi, dugguñu fenn, lii lañ si lii lañ nekk di si suturu, ñu bàyyi ñu ko fi, ñu continuer liggéey si.
Fëgg jaay, yow boo ne da nga ko fiy jëlee, day fekk nga am loo teg ba pare. Nit ki balaa nga ne da ngay jëlee dara, da ngay am loo teg, ñëpp gis li nga teg, xam ne ñii boo leen jëlee fii, fii la ñu jëm. Mais jékki-jékki wax say wax ne dama fiy jëlee lii te tegagu ko fi lenn loo xamante ni mooy remplacer loolu. Léegi kon ñi nekkoon ci loolu, xanaa ñoom dañuy mujjee di taxawaal wala ñu nekk ci leen.
Franc laa tan kii tisetu 100. Yaa may déglu? Comme que ñun dañoo nekk réew moo xam ne amuñu doole. Yaa ngi may déglu? Kon fëgg jaay mënuñu ko fee jëlee.
Ñoo ngi fii ci marché Colobane, nekk bërëb bu nga xam ni principale activité bi mën nañ jàpp ni njaayum fëgg jaay la, ñu naan ko friperie. Mu nekk nag mbir boo xam ni ñaari fan yi am na coow lu am jëm ci ginnaaw bu nga xamee ni gouvernement bees bu Sénégal, jëwriñ ji nga xam ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum jënd ak jaay, ñu naan ko ministre du commerce Serigne Gueye Diop, dafa xam ne ni li di fëgg jaay ni mu duggee ci Sénégal daanaka jaaruwul benn yoon. Bu ñu xoolee prévision yi nga xam jot naa am, États-Unis d'Amérique ba ëpp lu muy dugal ci Afrique toll ci 750 000 tonnes yoo xam ne dugg chaque année. France topp ci dégg ci 69 000 tonnes yoo xam ne également dugg chaque année. Waral ñu ñëw sekk waxtaan ak ñi nga xam ni mooy marchand ambulant yi, jël seen xalaat ci mbir mi. Mu nekk nag mer mu méttee métti moo xam ni am nañ ko, yëkkati seen kàddu jëmale ci mbir mi, ñu ànd dégtal leen ko.
Xam nga, fëgg jaay am réew kenn mënu ko fee jëlee, ndax li tax mënoo ko fee jëlee, nit ñi maanaam dañoo tollewul doole. Yaa may déglu? Kii tisetu 3000 laa tan, kii tisetu 1000 francs laa tan, kii tisetu 100. Yaa may déglu? Comme que ñun dañoo nekk réew moo xam ne amuñu doole. Yaa ngi may déglu? Kon fëgg jaay mënuñu ko fee jëlee. Même nguuru Ablaye Wade bi am na benn mas nañ ko fee wax, mais loolu mënta ne. Si nga fëgg jaay li muy indi ci maanaam ci réew mi ci koppar, kenn xamul nu mu toll. Port bi boo fi demee, fëgg jaay li fi wàcc ci ay conteneur ak li ñuy dugal ci xaalis, ku ci maanaam ku ci ëpp fëgg jaay lu ko ci ëpp doole amul ci réew mi. Am na wax boo xam ne boo ko dee wax maanaam da ngay nit ñi dañ lay bañ, nit ñi dañ lay bañ, avant tout dañ lay bañ. Kon am na loo xam ne boo ko dee wax dee ko seetaat. Réew mi bala nga fee mën a jëlee fëgg jaay, da nga fi indi loo xamante ni doomu aadama mën nañ cee jàpp. Mais xam nga indi woo fi lu doomu aadama yi mën a jàpp, nga leen dama leen fi indi jëleel fëgg jaay, loolu lu métti la. Te daanaka fëgg jaay li ci yëngu ci wàllu commerce moo ëpp doole.
Boo ñëwee Colobane da ngay gis ay jeunes yu bare ba ci yëngu, mel ni métier boo xam ne jeunes yi dañ ko bëgg également.
Mais dafa maanaam dafa baax. Li tax jeunes yi bëgg ko maanaam dafa baax, ndax da ngay gis ñoo xamante ne nii mënunoo jëm fee di jënd tisetu 6000, tisetu ay 2000 francs, 1500 lan mën a jënd fëgg jaay. Kenn ku ne ak fa nga tolloon rek ngay dem. Déggoo ñu ni kenn ku ne la nga tolloon ngay duggee marché, doo ko dégg ñu koy wax. Kenn ku ne maanaam fi nga la nga toll ci ngay duggee marché. Loolu mooy dëgg, maanaam ngéntal jàmbur kenn waru koo xeebal kenn.
Décision bi jàpp nga ne kon dañ ko war a bàyyi mu sedd.
Force la koy bàyyi mu sedd, man force la, loolu daa mën a ñàkk, force la. Force da koy bàyyi mu sedd wala bu ko defee nit ñi dal ci kawam rek. Adduna bi noonu la rek, comme nan dale woon fële noonu noonu la. Boo yaa ngi toog rek di xool, buñ gisee lu leen intéressé ñu dem, buñ gisul leen intéressé ñu dalaat seen kaw rek.
Maa ñëw fii fekk ñu koy waxtaane bu baax a baax, mel na ne gars yi dañ cee kontaanuñ ci de.
Ki kenn ku ci kontaan amul. Démb maanaam ba mu ko waxee ba léegi, foo taxaw ci marché yeeg foo dem loolu la ñuy waxtaane. Ministre bi li mu wax waru koo wax, li mu def waru koo def. Day yàqal ñu bari nag. Ministre boobu moom boobu nga gis noonu day yàqal ñu bari, barke alxuraan.
La yoo xamante ne yu kenn xamul la, ndax fëgg jaay yow boo ne da nga ko fiy jëlee, day fekk nga am loo teg ba pare. Nit ki balaa nga ne da ngay jëlee dara, da ngay am loo teg, ñëpp gis li nga teg, xam ne ñii boo leen jëlee fii, fii la ñu jëm. Mais jékki-jékki wax say wax ne dama fiy jëlee lii te tegagu ko fi lenn loo xamante ni mooy remplacer loolu. Léegi kon ñi nekkoon ci loolu, xanaa ñoom dañuy mujjee di taxawaal wala ñu nekk ci leen. Est-ce que fëgg jaay, est-ce que xam nga ñaata nit ñoo ci liggéey? Est-ce que xam nga ñaata nit ñoo xamante ni ay néew doole lañ, seen doom yi ci la ñuy solu? Ouverture yi bu ñëwee, boo demee fee bal ba, da nga fay gis ñoo xamante ni maanaam day leer na bu fi fëgg jaay amutoon dañuy sonn, wala seen doom yi duñu am lu ñu sol bu ñuy jàng yi.
Mais loolu nga xëy rek un bon jour rek ne da nga ko fiy jëlee, pourquoi? Nga teg ko fan?
Kon jàpp nga ni kàddu googu waru taxaw.
Non, loolu du lu ñu war a wax léegi. Comme que ñoom nee na jub ak jubal ak jubanti la ñu wax, dañoo bëgg a defar Sénégal. Lenn lu ne balaa ñu ne lii ñii lii nii li fi nekk nii baaxul, dañuy andi lenn li fi baax teg ne lii baaxul, nañ fi jëlee loolu. Mais jékki-jékki di proposer, di wax rek, di wax rek, te li ngay wax lépp yow da ngaa toog sa clim, ah, yor sa oto bu clim, toog sa biir bu clim, tax ngay wax sa wax joo xam ne tegoo ko fenn.
Da nga ko jàppee manqué war ma war.
Non, non, damay jàpp ne moom li ma moom dafa mel ni yërëmut jeunesse bi, ndax fëgg jaay mën naa ne jeunesse bi ñoo ci liggéey. Bari na ñoo xamante ne yor nañ seen i métier, seen i métier yañ yoroon doxut na mu war a doxee, dañ ko mujjee bàyyi ñëw ci fëgg jaay bi. Li ngay gis nii gars yi yor nii ay morceaux yu ndaw yi nga koy xeeb, am na ñoo xamante ci lañ yor seen i kër. Am na ñoo xamante ni millionnaire, ay millionnaire yoo xamante ni la ñuy dund seen biir kër, lu mu neex neex, ñi yor seen ñetti morceaux yi gënul leen a neex lu ñuy dund. Il faut que ñu xam lool. Nit ki buñ ko gis mu yor ñetti morceau am ñu xeebal ko ko. Ci ñetti morceau yooyu ci la tabax këram, ci ñetti morceau yooyu ci la takk ñaari jabaram, ci ñetti morceau yooyu noonu ci la yor yaayam, yor papaam, yor ay rakkam. Amaana sax ci ñetti morceau yooyu ci la jël rakkam wala magam yóbbu ko mu dem tukki. Kon buñ ko xeeb, kon buñ ko xeeb. Sénégal nañu bàyyi lépp loo xamante ne sa intérêt nekku ci rek nga koy ménager. Loolu moo fi ëpp. Man gis naa ne jaayu ma fëgg jaay, gis naa ne bu ma jaaree Colobane gars yi dañ may kar naan ma am ma jaay la, am ma jaay la, loolu neexuma. Kon léegi nañ fi jëlee fëgg jaay. Sénégal buñ di doxee noonu, nañu jël xool yi boole ko muy benn, kenn ku ne la nga nekk ñu respecté la ko ba keroog ñuy indi leneen lu ko gën. Loolu mooy importance bi. Ay dégg fii bari na ñoo xamante ni nag dinañ peut-être dinañ nekk naan waaw waaw waaw, wax ministère bi wax na dëgg, dañ leen fi war a jële. Moo kooku wax loolu, kooku maanaam kooku apprécier li ministère bi wax loolu, fan la ko teg moom? Fan la ko teg? Sénégal ci boppam dafa am ñoo xam ne dañoo soxor. Damay toog sama kër, am ma lu ma liggéey, jàng naa ba am samay diplôme, am ma lu ma liggéey de, mais gis naa ne ndawle mi ngi góorgóorlu, mais li muy góorgóorlu man rëy naa ko def, moo tax dama ko koy soxore, damay bëgg moom ñu éliminer ko, yàqal ko la mu nekkoon, maa ngi moom ñu bokk yam. Loolu moo bëri ci Sénégalais. Bëri na ñoo xam ne dañuy commentaire naan dañ fee war a jël fëgg jaay, ñooñu ñëpp damay jàpp ne ñoom amuñu jëmuwaay, mais fii seen yi fi nekk yëpp dañoo am jëmuwaay, dañoo am fu ñu jëm. Li ñu bëgg nii, lii mooy suñu teraanga, nañu ko bàyyil. Man nangu naa bu fekkee dañ ko fi jëlee, nañ ñu andi lu ko gën. Buñ ma andilee lu ko gën tey jii tey ma bàyyi ko fi dem, mais andi woo fi lu ko gën ba noppi bëgg ne da nga ko fi jëlee. Fëgg jaay du fi jógee, dañ fiy continuer di fi nekk, di ci teddal suñuy waajur, di ci teddal suñuy rak.
Maanaam moom li mu wax, maanaam na ko dugalaat fa mu ko jëlee woon. Maa wax jooju mu génnee, na ko dugalaat fa mu ko jëlee woon. Ñun ay ndaw lan de, mais ñàkk ñu fulla, ñàkk ñu fayda. Moom dañ koo jéggaane, mais gis na Diomaye ak Sonko mii li leen falee mooy suñu liggéey bi, ku nu ko bëgg a xañ laa wax, ñu dellu ca la nekkoon. Réew mi daa am fu mu jógee, réew mi dafa jógee ci lu metti, pauvre yi bari ci dëkk bi. Fëgg jaay bi amul dara dara lu mu dérange ci dëkk bi. Te ñun ay ndaw lan, day liggéey, defuñu dara. Ku ñu xool xam ne ñun namuñu dara, suñu teraanga ji dong moom lañuy topp. Képp koo xam ne da nga ñu ko bëgg a xañ, ñun taxaw jaayante ko ak yow. Ministre bi li mu wax na ko delloo fa mu nekkoon. Tey jii moom xanaa tey la neex. Moom ay doomam ña nga bitim réew di jàngi, lu muy jéggaane ay doomam di ñëw fii jàng fii. Lan moo tax mu jéggi réew bi, jéggi Sénégal, di yóbbu ay doom Europe ñu fay jàngi? Ñun lii mooy suñu teraanga, lii kenn du na ko xañ. Te gis nga fëgg jaay bii muy wax nii, moom dafa xamul. Gis nga fëgg jaay bi, parce que mën na ne moo réew, mooy réew mi période bi ñu toll nii, ñi ciy yëngu ak ndaw ñi ñuy toll ak mag ñi ñuy toll, xool conteneur yi dugg ci biir, xool Colobane, conteneur yi suba ngoon nii la ñuy def, du ko génn. Nit ñuy liggéey, jàpp seen bopp, maandu, di ci am seen teraanga, di ci tere seen waajur, di ci tere seen njaboot. Ministre bi li mu wax na ko delluwaat fa mu ko jëlee woon. Am na ñoo xam ne nag fal leen, maanaam yàq sa gouvernement la. Am na saar yoo xam ne kenn wuru leen a jox poste, kenn wuru leen a fal, parce que dañuy yàq réew mi. Te lii mu wax moom day yàq réew mi.
Nekk na loo xam ni jaay fëgg jaay, jeunes ñu bari ci leen di yëngatu, kon métier mu am solo la tamit.
Métier mii laa la wax, amul métier mu ko gën fii. Ñun dara gënulu ko. Gis nga moom fee mu nekk ca bureau, ñun lii mooy suñu bureau, ñun lii moo ñu ko gënal. Bureau ba mu toog mu sedd guy naa yuy nekk di jaay moo ñu gënal ñun.
Da ngeen a jàpp def leen a doy dal.
Dama ne bu mu ñu fontoo, bu mu ñu yàpp. Ñun ay ndaw laan, ay xale lan, mais kenn duñu fontoo. Ñàkk ñu fulla, ñàkk ñu fayda. Ku ñu fontoo ñu wan la ko. Te lii mu wax fekkee dëgg la boobu, na ñëw fii wàcc teere bi Colobane wax. Ñun kenn duñu yab lan wax, suñu liggéey bi lañ am. Sonko Diomaye sax yëbuñu ba kenn duñu yab, parce que ñun ñoo leen fal. Kenn duñu yab, du la fal pare nga ñu yab. Bu ñu fontoo nan jox cër bi moom. Fii ay kilifa ñoo fi nekk, ay moroomi baayam ñoo fi nekk, ay rakkam ñoo fi nekk, ay nijaayam ñoo fi nekk. Dañuy liggéey daan suñu doole, bu ñu kenn yab. Li mu wax na ko delloo fa mu ko jëlee woon, na ko dugalaat, na muut dugalaat ko fa mu ko jëlee woon, toog ci. Bu ñu yab, yow la ñuy waxal, bu ñu yab.
Waaw, Serigne Gueye Diop moom li mu war a njëkk a xam li ko jox ministère bi, ndax ministère bi donte xam-xam bokk na ci li ko jox, wante créer emploi bokk na ci li ko gën a jox ministère bi. Ndax Sandiara gi mu nekkoon, képp koo xam ne yaa ngi dund secteur boobu rek, fexe woon na ba créer fa mode d'emploi bu am doole boo xam ne képp ku ko fa fekk rek da nga naw waa dëkk ba.
Ñun nag suñ borom dafa jogal, dañoo jógee ca àll ba ñëw Ndakaaru di daan suñ doole. Daan googu ñuy daan suñ doole nag amut fenn fuñ ko yaakaare fu dul ci fëgg jaay bi, ndax fëgg jaay bi ay junni, ay millions yi millions yi nit ñoo ci teral seen bopp, di ci teral seen njaboot, di ci teral ñeneen. Loolu lañ war a xam, ndax mbir ab décision boo koy jël ak fu man di doon ci àdduna bi, yaakaar naa ña nga xam ne ñoo ca nekk te xam ko, dund ko, di ca nekk, ñooñu war nga leen a mën a woo, côtoyer leen, waxtaan ak ñoom, ñu jox la solution bi ñu am, nga jox leen xalaat bi ñu am. Ndax mboolem ñi nga xam ne ay président leen jiitu woon fi, ku ci nekk yëkkati woon nga lii, wante jël nga ko tegaat ko ci suuf. Damaa jàpp ne mbir boo ko yëkkatee war ngaa woo ay borom xam-xam ñu étudier la lii ñi ci nekk lan a tax ñu nekk ci.
Démb la ko wax, est-ce que am na benn délégation bu fi ñu waxtaan ak yéen wala?
Non, man de gisaguma kenn koo xam ne ñëw na fi waxtaan ak ñun, lu dul taskati xibaar yi nga xam ne nekkaluñ fi lu dul sénégalais yi, nga xam ne lu man di am dañuy dem ca ña nga xam ne ñooy but ba di nday ja, ñu dem ca ñooña laaj leen seen xalaat. Mbir moo gis ci àdduna moom boo koy jël, moo xamu président, moo xamu ministère, moo xam préfet, moo xam ku mu man di doon, am na décision yoo xam ne bala nga koo jël ka ca nekk war nga koo mën a nemmiku, laaj ko lii lu tax nga nekk ci. Bu la waxee lana tax nga nekk ci, nga xool yow bala nga ko faa jëlee, nga xool li ngay kii mooy créer mode d'emploi bi ñu wax. Ñun bañuñu nga jëlub décision, jëlub décision ak ku man di doon, bañuñu nga def ko, wante décision booy jël na nga xool lan mooy sabab bi après.
Mu nekk métier moo xam ne ay jeunes yu bari boo ñëwee 25 ans, 30 ans ci leen di yëngatu.
Lu am solo la, ay góor a ngi ciy yëngutu, ay jigéen a ngi ciy yëngutu, ay mag a ngi ciy yëngutu, ay ndaw a ngi ciy yëngutu. Te bari na ñu ci nekk ñoo xam ne tey ñii nekk ay ministère wala ay préfet wala dara ëpp ñu leen xam-xam. Xëy na dañoo jàng ba jël seeni diplôme, amuñu liggéey, amuñu leneen luñ liggéeyee, ñu kii ko. Ndax fii nii bari na fi ñoo xam ne université lañ nekk, bari na it ñu nekk université ñoo xam ne fëgg jaay leen di dundal, donte yaakaar nañ seen bourse yi ak liy jógee ci seen i waajur ak seen i xarit, wante fëgg jaay bokk na ci li leen di dundal. Ndax danañ dikk fii di jënd, di dem di jaayaat étudiants yi ak étudiantes yi, jigéen ñi di ko def, ñëpp di ko def. Fëgg jaay góor a ngi ci, jigéen a ngi ci, mag a ngi ci, ndaw a ngi ci. Mooy métier moo xam ne boo ca demee ñëpp da nga leen ca fekk, da nga ca fekk góor, da nga ca fekk jigéen, da nga ca fekk mag, da nga ca fekk ndaw, da nga ca fekk ku am, da nga ca fekk ku amut. Kon ñu ngi leen sant.
Mu amoon sax ci gis sama bopp léegi jàpp ngeen ko décision bi baaxul ci penc bi.
Non, décision bi moom baaxul. Décision bi nan ko xoolaat bu baax a baax, étudier waat ko, woo ay boroomi xam-xam toog wax ak ñoom, ñu wax leen ci seen xalaat, ñu xam lii lan la. Ndax fëgg jaay bari na ñu ci wax, ñoom ñii ñëpp ku ci nekk ba ngay jàng sol nga ci. Kon nag boo demee ba nekk ci kaw jote ay costume ki veste, ay veste noir, ay sol yu kii, yaakaar ne fëgg jaay bi déedéet, fëgg jaay demewul noonu, fëgg jaay du yooyu de, fëgg jaay yeneen la.
Yëre noobul.
Yëre noobul la de.
Laa gis sama bopp.
Waaw. Comme ni ñu ko déggee moom, ñun ñëpp ñoo ko dégg noonu, mais ñun xamuñu lu dul fëgg jaay. Depuis daaw ba ren ci lañ nekk di yëngu, di ci daan suñu soxla, di ci faj suñu soxla, di ci yóbbal si kër gi. Kon buñ déggee message boobu noonu ñu jàllale ko noonu, nekkul loo xam ne si lu gën la si ñun. Waaw, ñi koy wax ni ko loolu moom mu dellu ci ginnaaw, nga xam ne loolu moom du jàll.
Mel ni fëgg jaay nekk na métier boo xam ne jeunes ñu bari ci la ñuy yëngatu boo ñëwee Colobane.
Waaw, même ñëpp koo gis nii ci Colobane nii, buñ xëyee nii ci bal bi la ñu nekk, xëy wut ay tiset nii, ay daal fëgg jaay bi, tiset yeeg yëpp fëgg jaay bi, ndax qualité yi fëgg jaay moo ko yor. Gis nga yii yëpp, tiset yi ngay gis nii yëpp fëgg jaay la. Ñun xamuñu lu tiset, fëgg jaay la ñuy jaay, waaw.
Comme loolu mu wax daf ci war a deltu ginnaaw ndax baaxul ci yéen.
Waaw, moom baaxul si ñun, baaxul si ñun, ndax boo xoolee jeunes yu bëree bare bare nii instant ñi nga xëy di si liggéey, di si daan seen soxla, di si faj, di si yóbbante seen i parents ak yooyu yëpp. Waaw, di si teral ñëpp, waaw.
Amul kenn ku bokk ci ñoom ministre boobu ku fi ñëw waxtaan ci ak yéen, wala da ngeen di jóg jékki-jékki dégg?
Non, instant yi ba ni ba léegi nii gisaguñ kenn koo xam si ñëw na fi instant yi nii pour wax ñu fi dara noonu. Mais instant yi li may lancé mooy comme ça loolu mu wax noonu rek mu dellu ci ginnaaw quoi, ndax xam ne ñun ay ndaw lañ di doog a door, dugg ñu si gaal yi, dugg ñu fenn, lii lañ si lii lañ nekk di si suturu, ñu bàyyi ñu ko fi ñu continuer liggéey si. D'accord, merci.
Am lu ñu metti rek, xam ne ñun ay sën lañ, amuñu lu dul fëgg jaay bi. Bañ tollee ci jàng, jàng nañ, bañ tollee ci jàng métier, jàng nañ métier, mais loolu lépp fayuñu. Yàlla moo ñu nattoo fëgg jaay bi, ñu nekk ci di ci yëngu, nekk ay ndaw. Ministre bi nag li mu waroon def mooy fexe xool nu jeunes yi amee liggéey. Ñi nekk ci biti te amuñu liggéey ñoo ëpp fuuf ñi nekk ci fëgg jaay bi. Fëgg jaay bi tamit dafa yaatu ginnaaw. Moom bi muy wax dafa waroon a xool neneen nu mu ko organiser ba mu gën a moderniser wu, ba nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Mais tëb tëb ne da ngay arrêté fëgg jaay bi yooyu noonu, xam nga wax dëgg fa Yàlla da ngay indiwaat semeur ci askan wi rek.
Donc bu ko defee kon day yóbbu ñu bëree bëri au chômage.
Waaw, ñëpp dañuy dem sama au chômage. Te xam nga tamit Ay ndaw ak ay paa fi nekk ak ay maire, xam nga ñun ñi ci la ñuy dundal suñu famille, ci la ñuy dundal suñu yaay, ci la ñuy dundal suñuy papa ak suñuy rakk. Waaw, jóge ba Touba, ñiy jóge ay Bambey, ñiy jóge yeneen i dëkk. Am na sax boy town yoo xam ne dawuñ jaay fëgg jaay, mais gone yi nga xam ne ñoo ci nekk di ci teral seen i waajur tax na ñoom tam ñu bëgg cee dugg. Ñoo xam ne daawuñu liggéey, ay étudiants, ay boy town, ay yeneen ak yeneen ñoo xam ne ñu ngi ciy liggéey léegi, ba ci jigéen ñi, xale yu jigéen ñi yëpp da ngay mbëkkante ak ñoom ci bal bi. Waaw, te ñun si 5 heures la ñuy jóg ba 7 heures ñu ngi ci marché bi di ko ñàkkante.
Kon nekk na décision boo xam ne warul jëm kaw.
Non, loolu moom na ko tegaat ci suuf moom. Na ko xool nu mu ko tegaat ci suuf. Ndaxte fëgg jaay dafa yaatu, dafa yaatu ginnaaw. Ñun ñii ji liggéey nii rek ngeen xam sax, ñun ngeen di gis nii rek, mais ñeneen ñi ci kaw ak ñeneen ñu ciy jariñu ñoo ngi ci, ñoo xam ne tamit ñoo bëgguñu mu arrêté. Waaw, kon daal moom ndaw bàyyi mu set.
Ah oui, loolu dégg naa ko barki démb si guddi laa gis information bi, te compte bi moo ko gisee sax kooku mën naa ne étranger la si dëkk bi. Compte bi njëkk a publier loolu, Yàlla xam na ne étranger la, dëkku si dëkk bi. Léegi boo gisee loolu noonu, loolu dafa nekk wax joo xamante ne bi nii c'est impossible, mënul nekk, wala su demee bay nekk du léegi, parce que yow boo Colobane, ku dégg Colobane xam fëgg jaay na mu fa mel. Waaw, dëkk bi yëpp moom la ñu sol. Am na ay maire yoo xam ne ci la ñuy liggéey, di ci defal seen i doom, di jënd yére yi di leen ko jox seen i doom di ko sol. Yaa ngi dégg? Kon loolu yaakaar naa boo xëyee xëy nga ne da nga ko fi jëlee, da ngay bala nga ko fay jëlee da ngay indi leneen lu ko gën, ñuy remplacer wu di remplacer wu ba mu leer na la fëgg jaay bi mooy loolu, nga doo ko fay jëlee. Mais doo xëy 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 ay centaine de personnes ñii di ci liggéey, ñii amuñu njëg prêt à porter ndax seer, ñu jël ko jëlee ko fi, ñun ñu def lan xanaa wala ñoo bëgg.
Te ñoom ñëwuñu fi waxtaan ak yéen ba pare sax.
Voilà, wala ñoom dañoo jàpp ne yow boo nekkee situation bu baax rek lijjanti woo ki nga xam ne baadoola la, lijjanti woo ki nga xamante ne bii nii ba nekkul si situation bu baax. Gis nga nit tey jii, exemple man su fekk su man leeroon ne du ma sol fëgg jaay, samay mbokk ñi ngi ci situation yu baax, bu nee dañ fi jëlee fëgg jaay, su ma neexee ma toog sama kër ne sama yoon nekku si. Voilà, dëgg la, dañ ko fay war a jëlee, amul fi benn njëriñ, alors que demeewul noonu. Gis nga lépp loo xamante ne bii nii arrangé wu la, bul ci di gaaw a addu. Lépp loo xam ne arrangé na la tamit, bul ci di gaaw a addu.
Appel ngay lancé nday mbi la président?
Li ma koy lancé lenn kese la, muy lim ñu waxoon carrément ak lim doon politique ba mu jara ñuy wàcc ci terrain bi, ñi suñu morom di ci des, seen bakkan di ci des. Barke Seydina Mouhamed, gisaguñ ci dara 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 dara. Loolu moom na leer, gisaguñ ci dara. Te tey may nañ leen temps nag, may nañ leen temps bu baax ngir Yàlla, li ñu waxoon nañ ko appliqué. Su fekkente ne carrément dañuy li fi état bi fi nekkoon moo nar a continuer di fi nekk wala bu ko gën a tar, ñun ñu génn bàyyi leen réew, parce que suñu moroom fi ñu jaar ba réussir xam nañ ko, te loolu du jeex dem ba léegi mën nañ ko. Seydina Mohamed, booy yëpp ay jàmbaar lañ, barke alxuraan karim, ay jàmbaar lañ. Fii lu naaj bi tàng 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 tàng, dañuy xëy 7 heures ba 7 heures si ngoon ñu dem ñibbi. Barke Serigne Touba, amuñu jotu noos, amuñu jotu dara. Lenn kese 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 lañ tal, mooy lu ñu am yóbbul ko suñu waajur yi, barke alxuraan, parce que ay boroomi jom ñoo fi nekk. Te nag suñ moroom yi fi ñu jaar ba réussir mën nañ fay jaar. Fii koo fi ne kaa ñu dem, xëy xëy rek fekk mu taxaw fii di jaay, nga ne ko nan dem, billaahi mu génn dem. Te xam nga ne réew moom baaxut, réew moo xam ne guddi boo ko fëggoon nit ne ko ñu dem, mu ne la nan dem, foo dem baax na. Réew moomu noonu war nañ kaa xoolaat. Ñoom seen intérêt bo si li ñu fa war a toogale mooy carrément jeunesse bi kese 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 kese. Nañu jàppale ngir Yàlla, nañu jàppale. Amaana nag bu leen neexee bala ñoo dëgg la, balaa neex il faut mu metti, mais tamit buñ jékki-jékki rek mu commencé di metti suñ côté, ñun ñu doon xeex demeewul noonu. Ngir Yàlla nañu jàppale, parce que gars yi ay jàmbaar lañ, barki Sëriñ.